Na jotaay bi bu baax a baax. Waaw, ñi nga xamante ni newoon naa ko na ma vocal mëni bi, secret nokkos bi dama ko vocal, muy waa kër Mami Sissoko fi nga xam ne fa lañ doon toggee xéewal yi. Wax dëgg Yàlla, Mami Sissoko, merci beaucoup, merci beaucoup. Tey sekkeen yëpp saalit nañu, jaween yëpp saalit nañu, waaye géyeen yi tamit baal nañ leen ndax ña nga ca woon. Macha Allah, di la gërëm, di gërëm maire bu baax a baax. Sa yaay moom tey def na action yu bari, ñëw na, def na consulté wu na, fay na, def désin kii détox bi ba pare dem jàppale leen ci waañ wi. Bàyyiwuñu kenn. Di gërëm Iba Ndour. Iba Ndour daanaka ndekki yi tey ndekki yu spécial la, borom Tropica moom rek moo koy dugal Sénégal, waaye mu nekk xarit, nekk mbokk ci Ameth Ndoye bu yàgg. Di gërëm yi tamit waa Ngomeen, ñoom Libaas Ngom, ndeysaan, nga xamante ni maamu Adja Marie moom tam dafa jël bés bi rek def ko bésam, waaye Adja Marie ku koy jàppale ci Ameth loo ko jàppale doyul. Kon nag Ameth le président ak waa mouvement Sébi laa dëkk, ni ñuy def mooy li ñuy njëkk a joxe, je crois que mooy ambulance bi. Su fekkee ambulance bi pare na, waaw, ñi njëkk a joxe kit yi, kon nañ njëkk a joxe kit yi. Dañuy njëkk a woo ki nga xamante ni moo di monsieur Coulibaly, mu daal di ñëw recevoiral kit yi école yi nga xamante ni ñoom lañ ko jox. Lycée bi Sébikotane am na ci kit yi, CM Soro am na ci kit yi, CM Sébi Gare am na ci kit yi, waaye ak tous les écoles primaires, muy école Soro Yeba, waaw, maternité, école Coxo, Sébi Gare, Kip Kip, Sébi Route 1, Sébi Route 2 ak école Ndoyeen ak école Sébi Fass. Ahmed nag lii mu leen jox nii, defe naa ne buñ ko xamoon atum Yàlla dootuñu tilim. Kon nag kii mooy Coulibaly. Ah.
Man la.
Waaw, yow la, série Amazon bu mag bi. Déggal loolu. Ahmed, ki ko koy jox dañuy président, kan nga bëgg mu joxal ko kit yi? Ah, Dammel Maysa Fall. Ah, tur bi buure na, sant borom borom maami buur yi. Président Dammel Maysa Fall, jógal nga defal ñu symbolique bi ci lii nga xamante ni mooy kit yi ñu jox école primaire yi, waaye jox ko CM yi, joxaale ko seul et unique lycée bi ñu am, seul et unique lycée bi ñu am. Ndeysaan, Damel Maysa Fall a ngi noonu. Waaw, Damel Maysa Fall a ngi noonu. Je crois que dañuy jël benn kii rek mu symbolique. Ndeysaan, histoire dina bind ni Ameth Ndoye jàng mi da koo soxal, wér-gu-yaram bi soxal ko, moo taxoon tey mu boole école yëpp jox leen loo xam ni seen cet da ciy gën a baax. Yes, Damel Maysa Fall a ngi noonu taxaw ak ki nga xam ne moo di monsieur Coulibaly, nekk le coordinateur de COTEC. Ndeysaan, déggal loolu.
Borom parti bu réy bi ci réew mi.
Dëgg la.
Ma ne suñu naataange réew.
Ah.
Ma ne Damel nga yor boobu parti am taxawaay bu wér.
Yes.
Tey jii bisu Ameth Ndoye bi moo tax nga bàyyi lu bari teew ci bésam. Réew mi nga doon fi kilifa. Di ñaan Yàlla suñu borom defal la jàmm. Barkeb doomu aadama aajowul ci ay at. Lu la Yàlla suñu borom dénk ci ay milliards ak suñu millions, yaa ngi koy delloo jaami te Yàlla tax.
Dëgg la.
Damel borom maami baax yi.
Boy.
Damel borom tur bu yiw bi. Damel Maysa, yàlla na la suñu borom defal jàmm. Ameth Ndoye mi doomu Sébi la 100%, waaye nga jàpp ne la nga jàpp yëpp nga bàyyi ko teew ci bésam. Mën naa ne mbokk yi, kii kilifa gu mag la ci réew mi. Damel mi nañ ko xam, ràññee ko ci réew mi nag, mu yor ci parti bu rëy di doxal. Yàlla la Yàlla sàmm.
Allo, allo. Ah waaye booy, fi ma coupé dara baax. Allo booy, bul defati nii. Allo, kaay kaay, Cheikh, kaay. Allo. Waa d'accord, damay xaar kii mooy toog. Waa booy, yow fi nga coupé bagage bi garaaw na de.
Maa leen bëgg.
Waaye ñu Ñu continuer ko wax.
waaye délégué waay. Saa yu mu naan lii.
Courant coupé wul de, waaye bëgg branché débranché rek. Allo.
Sang bu tedd bi loo. Maa leen bëgg.
Yes.
Damel waay. Bour Gueweul International yow lay bëggee.
Yes, merci beaucoup le grand DJ. Ah, kontaan nañu ci teewaay bi. Defe naa ni Sébikotane dinañ seede ni tey wax dëgg Yàlla, bépp jàngukaay, bépp daara bu nekk ci Sébikotane rek, lu jëm ci wàllu set, Ahmed Ndoye, le président du mouvement Sébi laa dëkk, ànd ak mouvement bi yépp, ci jouru anniversaire mouvement bi, dimbaleen nañ leen ay kit. Ñu xeeb ko lool nag, ñu xeeb ko lool lool lool. Yàlla na ci jàmm ju bari topp. Noonu laay def woo ki nga xamante ni moo di adjoint au médecin chef non, woo ki nga xamante ni moo di Souleymane Sarr, secrétaire général du comité de développement sanitaire de la maternité. Souleymane Sarr mu ñëw, mu ànd ak Penda, ñu daal di ñëw, daal di recevoir li nga xamante ni moom la ñuy jox waa maternité. Ah, foog nga ñëw ngeen tàcc ko bu baax a baax. Souleymane Sarr mu ànd ak sage-femme d'état bi muy madame Penda. Madame Penda, ñu daal di àndandoo recevoir lii d'hôpital bi, lii d'accouchement bi. Ngeen ñëw taxaw ni. Ndeysaan, lii d'accouchement bi, keroog bi nga xamante ni ànd ak nañu suñu partenaires yi muy waa Compiègne, ñi dugg maternité xool gis ni amul lii d'accouchement. Keroog defe naa ni yaram yépp daw na. Keroog la Ahmed ne dootuma nelaw, bis ni tey dinaa fexe ba bu dee benn mu am ko, bu dee ñaar mu am ko, lu mu doon mu am ko. Waaye mu boole waale ci tamit benn kit boo xamante ni ci wàllu nettoyage la jëm, jagleel ko li nga xamante ni moo di maternité bu Sébikotane. Ki ko koy jox, Ahmed, koo bëgg mu joxal la ko? Ah Ahmed, kan nga bëgg mu joxal leen kit bi? Ah docteur, ah waa docteur, yow de moom yaa war a jox waa maternité. Ñu tàcc docteur bu baax a baax a baax, ñu tàcc docteur bu baax. Docteur Babou, docteur Babou tey ay élément am la taxawal. Waaw, ndeysaan, ku baax, ku am jàmm, macha Allah, ku serviable, dëgg la. Ndeysaan, docteur bu soxor amul, nit mënta faj di bon, kon bu baaxee dëgg la. Waaw, waaye ma ne tàccu leen lii, histoire dina ko bind. Waaye Souley Sarr a ngi noonu nag, parce que il faut ñu leeral taxawaayu Souley Sarr en tant que secrétaire du comité de développement sanitaire de la maternité. Xam nga lu fay liggéeyam? Wuti xaalis ak matériel bu jëm ci maternité bi te fayuñu ko ci dara. Loolu foog ñu leeral ko ci. Loolu tamit bëgg sa dëkk la, ñu tàcc ko bu baax a baax a baax. Docteur Babou, monsieur Sarr et madame Ba, tey histoire bind na ci kanamu kilifa yi, waaye ci kanamu média yi, ni kat waa Sébila dëkk jox nañu benn lit d'hôpital ki nga xamante ni moo di maternité bu Sébikotane ak benn kit ci wàllu nettoiement. Mu mel ni nag mu des càppaandaw gi, mu mel ni mu des càppaandaw gi. Càppaandaw gi moom xam naa ni dañ koy def photo de famille. Ñun ñëpp nañu àndandoo, jógandoo, xoolandoo ci ndigalu sunu sëriñ Ousmane Lo, ci ndigalu sunu papa Laye Ndoye, ci ndigalu sunu papa Ousmane, ci ndigalu mboolem kilifa yi. Maam Ousmane sama goro, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ñi àndandoo xool li nga xamante ni moo di ambulance bi Ahmed Ndoye ak waa Sébila dëkk indil Sébikotane. Bu àndeek nag Souleymane Ndoye, Souleymane Ndoye, maa ngi jéggalu papa Souleymane Ndoye, maa ngi jéggalu bu baax a baax. Ngeen tàcc loolu, waaye tàccu leen loolu, loolu rafet na. Booy, bul buddi de, bul buddi, pareeguñu, bul buddi, pareeguñu, bul débranché, pareeguñu. Ah waay booy, pareeguñu nag, loo bëgg? Ñi ngi wax pareeguñu, ngay débranché. Merci beaucoup. Kome dinaa ñëw nga jox ma ci ñaw yi.
Voilà, mu ngi noonu mbokku internet yi. Donc xam naa dañuy dem fee nga xamante moo di ambulance bi nga xamante ji Ahmed Ndoye ak le mouvement Sibila Dëkk moom la ñu offrir lii di district sanitaire bi nga xamante moo nekk fii ci Sébikotane. Donc moom la ñuy dem nii donc pour xool ko. Gis ngeen noonu Ahmed, ngeen gis noonu muy dem donc ak waa Sébi, dañuy dem offrir ko ñi nga xamante ñoo gérer ñii di waa district sanitaire bi nekk Sébikotane, mu jox leen ko, jox leen clé yi nga xamante ne ji geste ba xamante ne ji moom Ahmed Ndoye ak waa mouvement Sibila Dëkk ñoom ñoo ko def, defal ko ñi nga xam ne moo di waa Sibila Dëkk. Voilà, kon comme ni ngeen ko gisee, ambulance baa ngi noonu, voilà.
Voilà, mu ngi noonu mbokk. Voilà, mu ngi noonu Ameth Ndoye, Ameth Anna Ndoye ngeen gis noonu mu taxaw ci ambulance bi di ko offrir, di ko recevoir, di ko jox ñi nga xamante ne ji moo di rek moo di waa district sanitaire bu Sébikotane wala hôpital bu Sébikotane wala voilà. Donc day xaar sage-femme bi wala docteur bi donc pour mu offrir leen clé bi. Voilà, dafa mel ni voilà ambulance bi, voilà mu ngi noonu. Voilà, comme ni ngeen ko gisee noonu, Ameth ngeen gis noonu, donc moo andil ambulance ñii di waa Sébikotane. Voilà, donc district sanitaire bu Sébikotane, voilà mu ngi noonu. Mu nga xamante ne ji moo di ana sage-femme bi, sage-femme bi ñoom la ñu xaar. Voilà, donc moom la ñuy joxe noonu. Délégation Sébikotane ñoom ñoo taxaw noonu, ngeen gis leen noonu ci image yi. Donc mu nekk la nga xam ne vraiment acte bu rafet la. Ameth Ndoye jël li nga xamante ne moo di ambulance jox ko li nga xamante ne moo di rek moo di waa Sébikotane. Donc ambulance baa ngi noonu ci ginnaaw, donc dañu bëgg a taal oto bi. Voilà, dafa bëgg a taal oto bi, ñu ngi taal oto bi. Voilà, pour rek mu gën a leer ci mbokk internet yi, chauffeur bi mooy dugg noonu, chauffeur bi mooy dugg noonu pour taal ambulance bi mu déplacé wu, ñu xam ne ambulance bi mu ngi tàkk. Ameth Ndoye jël ko jox ko waa Sébikotane. Voilà, donc mu ngi noonu, loolu mooy li Ameth Ndoye defal waa Sébikotane. Te yemu ci, am na yeneen don ya nga xamante ji def ngeen def na ko ci biir, mooy fi ñu jógee ngeen gis ko noonu, ay don ya nga xamante ji vraiment jox na ko waa Sébi. Donc chauffeur bi moo dugg taal oto bi. Voilà, xanaa donc gis nga noonu taal nañ ambulance bi, taal na zéro phare yi, taal na zéro phare yi, macha Allah. Ah, Ameth li mu defal waa Sébi rëy na, macha Allah. Donc loolu mooy li nga xamante ne mooy zéro phare yi. Voilà, corne bi dañ ko taal noonu, chauffeur bi ngeen gis noonu, Ameth moo nekk noonu. Voilà, mu ngi noonu. Donc gis ngeen noonu, xanaa rek xaw ko déplacé. Donc Ameth ngeen gis noonu mu taxaw ak chef de quartier bi ak kii dawal ki nga xamante moo dugg taal li nga xamante moo di rek ambulance bi. Voilà, taal na ko ba wàcc na, mi ngi noonu. Donc day joxe clé yi, mi ngi noonu. Ousmane jox na clé yi délégué de quartier bi. Voilà, jox na clé yi délégué de quartier bi. Voilà, donc délégué de quartier, voilà.
Mu mel ni délégué de quartier, mu mel ni.
En tant que représentant de l'autorité administrative, qui est le sous-préfet de l'arrondissement de Diamniadio, en tant que aussi le représentant de monsieur le maire de la commune de Sébikotane, monsieur Aliou Pouye, moi, Taïbou Ly, délégué de quartier, reçoit les clés de l'ambulance offerte par le mouvement Sébila.